Internautes yi ni seetaan ci seneweb.com, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, di leen dalal ci seen beneen numéro émission Un artiste vous parle. Tey nag dañu ñëw ci waxtaan bu yaatu ak yéen ci beneen forme de musique, muy la musique spirituelle, la musique bi nga xamante ni elle est sacrée. Ki nga xam ne moom la ñu dalal nag mooy Soxna Khady. Soxna Khady, ñëpp xam nañ ko ci wàllu Baye Fall, ci wàllu wayu sikkar, ci wàllu wayu way nga xam ne ànd ak xiin, di wax ci waa kër Cheikh Ibrahima Fall. Loolu lépp nag, boo leen ko bëggee xam, da ngeen di toog ngeen déglu ñu waxtaan ak moom, ñu seet tey li nga xam moom la ñu indil. Ka nekk ci yoon wa nag moo neex a yóbbaale, kuy wàcc yoon nag doo teer ci dëkk. Kon nag Soxna Khady topp na yoon boo xamante ni yoon bu leer la, ci am na lu mu leen ci bëgg a indil. Un artiste vous parle, ça vous parle, ça nous parle et ça me parle déjà. Kon nag ñu déglu ki nga xamante ni mooy Soxna Khady, lu mu indil tey. Lay njëkk a laaj lan mooy tey jii lu naan Baye Fall. Tey boo ñu ko doon expliquer, dina ko faram-fàcceel, ñoo ñuy expliquer Baye Fall.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu bokk jullit yi, di nuyu bokk taalibe yi ak bokki ñi ñuy seetaan ñépp ci internet bi. Di ñaan jàmm ak xéewal ak yërmande, saxaadatu muridin, saxaadatu daare ni. Baay Faal nag, laaj nga ma lu ma sawar tontu, ndax liy Baay Faal mooy ki bàyyi lépp faale Yàlla. Baay Faal mooy ki bàyyi lépp faale Yàlla, moo indi moowu Baay Faal. Le mot Baay Faal loolu la signifié. Donc ku bàyyi lépp faale Yàlla nag, dama yaakaar ni danga war a tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Maam Cheikh Fall moo indi Baay Faal te dafa bàyyi woon lépp faale Yàlla. Asalaamaaleykum.
Donc ñu gis ni yow yaa ngi nekk jigéen, mais ba pare ñu gis nga dugg ci wàllu way bi ak sikkar bi, ci wàllu Baye Fall ak wàllu màggal Yàlla. Ma bëggoon xam lan moo la poussé nga dugg ci mbir mu mel noonu.
Bëgg a baax ak di ko jéem, ndax baax dafa jafe. Boo awee ci yoonu baax sax, coono dikkal na la. Ndax man dama ko mës a bëgg. Dama doon jàng école Liberté 1. Bi may jàng nag, waa Hizbut Tarqiyyah dañ ma daan romb ak ku ñuy wax Daouda Diallo, dëkkoon à la Sicap Liberté 5. Donc may gis seen col ak seen melokaan, mu neex ma lool. Ma defe ni nag soo fa duggee, ñoom ni góor ñi di solo noonu la jigéen ñi di solo. Donc Maada daal di may inscrire, fay lépp, ma daal di dugg Hizbut Tarqiyyah di jàng nag. Bi may jàng ba fer ijj, dama mës a sob. Par ñaari bayit lañ ñu daan bindal. Man dina bu ma wàccee damay mokkal ñaari bayit yooyu, xeeb ko lool. Mujj gi sëñ Mbàkke Cuun yokkal ma, di ma bindal par ñetti bayit. Su ma ñëwee dinaa ko mokkal, dem tari ginnaaw suba noonu. Ba mujj gi tubaar fakkaal la njàng mi dem ba ma mën a jàngal sama bopp xasida ci arab.
Mu mel ni yow dafa am loo bokk ak, yaa ngi wax Maada Maada, mais Maada Ba la, Maada Ba.
Waa, ñoo bokk ndey ak baay. Moom maay cinquième rakkam.
Donc léegi ma bëggoon ñëw ci sa wàllu création, parce que dafa mel ni am na album yoo xam jot nga ko génnee. Waaw, nga bu ñu wax ni loolu naka nga ko dundee, ni nga génnee album yi ak clip yi nga jot a def, ak lan nga doon woote ci biir album yi nga génnee.
Waaw, xam nga bàkk xiin li ko indi mooy Maam Cheikh Fall bu dóoraan galeñ, diggante dóor ba muy dóor galeñ ak ba galeñ bay jóg, ayab Alxuraan day xaj ci biir. Waaye du càggin ni da doon tëgg rek di dem. Waaw, Maam Cheikh Fall la mu daan doxe, maanaam Sam Fall ak dangi dangi. Sam Fall bu demee ba ci biir, maanaam reprise u Sam Fall mooy dangi dangi. Loolu laa tàmbalee sama premier album. Donc deuxième album bi ma indi Maam Jaara, way ci sëñ Touba, sëñ Saaliw Mbàkke, way sëñ Cheikh Ndigal, way kilifa yu baax yi daal, ndax ma ragal péete day xañe wërsëg. Waaw, way ñu baax ñi. Troisième album bi tombeek weeru koor, ma def al asmaullahi al usna, maanaam 99 turu Yàlla yi. Donc quatrième album bi ma way Seydina Muhammad.
Ndax am na magi taalibe yoo xam ni ak magi jullit ñoo xam ni donte duñu murit, li ñu fi bàyyi warta mën a fay, ndax ay exemplaire lañu woon, ay royukaay lañ yoo xam ni wax nañ lu intéressant bàyyi ko fi te mën naa soññ ay jullit.
Ya Muhammadu Rasulallah, ya Muhammadu Rasulallah, ya Rasulallah, yonen ya Nabi Allah, ya Muhammadu Rasulallah, wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
Mais balaa ngay tëjee, nga wax ma ci wàllu projet yi, mu mel ni am na documentaire boo bëgg a def pour gën a wane yoon wi ak clip yeeg yooyu, foo ci toll?
Waaw, am na documentaire bu ñuy waaj, nga xam ne documentaire boobu buñ ko defee dina bëri, dina gën a leeral, ndax nag sëñ bi Baye Fall gi dafa war a yees. Baye Fall gi dafa war a yees, Baye Fall dafa rafet, ndax booy xool njañ yi ñun boo gisee ñu dëddu lépp. Man ay mèche dama ko daan def, dama daan jënd 6 paquet mèche def ko sama bopp bi, fekk yemul fii duma bàyyi. Mais dem naa ba xam ni dëgg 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 lu waay di wuyoo da koy nuroo. Ma jël sama bopp bi njañ sama karaw yi, samay njañ tubaar fakàll la fa mèche ya daan yem, njañ yi dina dem ba yegg foofu, ndax sori na loolu tubaar fakàll la, macha allah. Ma profité ci occasion bi, boo gisee yii di xew ci école yeeg yëpp, ay affaire la yoo xam ne booy xool dalagul Ibaadu Rahman, dalagul sœur, dalagul koo xam ni doy na waar, ku sol lu yiwadi rek lay dugg. Ndax jinne bu lay dugg sa bëtu oom, maanaam sa mole, diggante mole bi ak jambe bi am na ñaari trou yu nekk foofu, ñaari pax yoo xam ne ñoo fa nekk. Donc ñaari pax yooyu fa la mën a jaar nit. Su weesoo foofu sa jumbax la la mën a jaar, su weesoo foofu ci sa ween la mën a jaar. Te léegi oo yi xew, booy xool oo yi day ñëw ba fii, sa ween nekk ci biti, moo nekk au top nee nañu. Wala jumbax out, sa jumbax nekk ci biti, wala mu nga sol mini boo xam ne day nekk sa kaw mole man, donc doy na waar.
Foog naa ni waxtaan wi leer na, waaye balaa ñuy tàggalikoo ñu bëggoon nga defal ñu tuuti sikar nii nag live and direct, parce que diaspora bi ñëpp ngi taxaw di seetaan, mu nekk li nga xam moom ngay tëjee, mais balaa.
Mam Sera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Aboy Jal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha.